Waaw, concentration bi dañ ci yàgg parce que ñu ngi def avec, te avec soo koy liggéey en même temps dafa am lu mu war a àndal, mooy ay liggéey yu sew nii, parce que léegi benn femme toogatul, kenn bëggul doon femme objet, dañuy liggéey. Si avec bi lu bare la ñuy defar set seulement affaire bi dafa marchandise yi jeex na avant lii moo tax, mais dañuy def saabu, dañuy def céréale, dañuy def cere ñebbe, dañuy def eau de javel, dañuy def lépp. Waaw, loolu pour mu sakkanal ñu sunu xaalis bu ñuy liggéeyee. Waaw. 8 mars dafa mel ni ne du pour femme au foyer la, pour ñoo xam ne dañuy liggéeyantu. Moo tax ñun tamit, moo tax ñu daal di ñu jokkoo bokk ci. Ñu ne pourquoi pas, ñun ñu ngi liggéey, ñu ngi avec, mais en même temps ñu ngi liggéey. Ni ñu gis ni kenn toogul, ñu ngi formation, ñu ngi def jus, ñu ngi def savonnerie, ñu ngi jaay, kenn toogul. Ñii ñu ngi uti ji ay géej di jaay, maanaam tooguñu daal. Waaw, te comme dañu ne weer bi femme yee ko moom plutôt, pourquoi pas bés bi ñu célébrer ko, moo tax tey ñu célébrer ko. Diplôme yi lu muy signifier mooy que ñii mën nañu, am na mën nañu nu ñuy defaree saabu. Waaw, dañ leen ko jàngal, jàngal ko, ñu jàngal leen, ñu jàngal leen ba mën nañu. Ñu bu ñu gisee ne 8 mars mu ngi jot, vite fait ñu daal di defar ay saabu te ñoom ñoo ko liggéey. Waaw, am na 4 ans. Am na 4 ans. Man daal lu may lancer femmes yi mooy na ñëpp jóg, bu kenn toog, toogaay amatul, te bañ a xaar góor ñi. Waaw, ndax jamono toll na fi nga xam ne comme nu ko Kumba Gawlo woyee rek, ñaari loxoy takk tubéy te ñaar ñi ñooy takk sër, pourquoi pas ñu def ko. Ñuy ñaanal ñu ko mënul def, yal nañ ko mën a def. Ñu wéré di tam, ñu yal na leen Yàlla wér, may wér ba ñoom itam ñu def si dara. Ñu ngi Kandi Alassane, kër maire Arabiyetu Jeeju. Waaw, foofu lañ koy defee. Waaw, suñu avec bi mu ngi tudd Furim Anefane. Waaw.